Du ñu fi nekk naan kii ëppalee kee am, dañu fexe ñu boolee li ñor lépp, jéem a xool naka la ñuy def, Babacar Samb, ba jëliwaat leneen dikk teg ko ci kaw. Bu ko defee Ousmane Sonko mii fi nekk tey, nga xam ne Macky Sall faagaagal na PS, faagaagal AFP, faagaagal PDS, jël Idrissa Seck taf ci wetam, na réew mi kenn du ma donn, damay toog ba mu neex ma dama seet ku ma koy jox jox ko. Nga xam ne Yàlla mayu ko woon Ablaye Wade bi nga xam ne moo ko ëppoon jàmm sax ci réew mi. Bi mu nee may leen ma ma defaat 3 ans, Sénégalais yi dañoo bañ. Bi mu fi bëggee teg doomam dañoo bañ. Moo tax suñu borom andil ko tey candidat boo xamante ne si ne di Ousmane Sonko, ku ko mate nag, koo xamante ne si ne tey Sénégal yëpp wëlbatiku nañ, wëlbatiku ci moom, déglu programme am, jàpp ne moom mooy ki gën ci réew mi 2024. Te ñun loolu la ñu gëm, Babacar Samb, même bu doon te ne duñu ay militant Pastef, dañoo nekk ci biir coalition bi. Ousmane Sonko ñi ngi koy liir te ci programme am am na luñ ciy jàng, ndax Cheikh Blad dana woon, Babacar, gaaw a génn ci mbir lu mu bon bon gaaw caa dugg ko raw. Te Madakaw nekkut mouvement boo xam ne dafa nekk aw xob boo xam ne da ngay di kër yóbbaale ko. Ñun bala ñoo ànd ak nit, danañ xool ki ñu àndal moom mooy kan ci biir ak ci biti, moom mooy kan ci wàllu développement, ba xam bu dikkee ban taxawaay lay am ci réew mi, moom mooy kan ci wàllu social, parce que réew mi dafa soxla social. Te Babacar, réew mi ñu nekk di Sénégal, dañuy folli waaye duñ fal, ndax ñi folli woon Abdou Diouf, fal Ablaye Wade 2000, ñoo folli Ablaye Wade 2012, fal Macky Sall. Ñi folli woon Macky Sall ñoo taxaw tey na na fi jóge. Kon nag bala ñu woon jomaat ci 2024, nañu xool candidat bi ñu jàpp ne mooy bi gën ci réew mi. Te pour le moment fii ñu toll ci réew mi, Babacar Samb, ci weeru koor gi, gëm naa ne Ousmane Sonko mooy ki gën ci réew mi, kin jàpp ne réew mi moom moo ko war a changé. Kon nag li ñu war a def mooy coalition Yewwi Askan Wi tollu ñu fa ñu naan Pastef fa ëpp doole Aïda Mbodj ak moo ëpp doole Khalifa Sall, moo ëpp doole Barthélémy Dias, moo ëpp doole Sëñ Fallou. Li ñu war a def mooy nañu boole suñu force yëpp, bokk ndey bokk baay, jéem a fexe ba élection législative yi le 31 juillet ñu indi cohabitation ci réew mi, jéem a nangu assemblée bi, teg fi premier ministre, organiser élection, jël réew mi jox Ousmane Sonko. Dañoo soxla tey ñoom président boo xam ne dafay am yërmande ci askan wi. Babacar Samb, xoolal tey fi nga xamante ne si ne ci la seen train de vie bi nekk. Diwlin, président Macky Sall mi ngi ko fekk ci 600 francs, yóbbu ko ci tey 1500 francs la litre diw di jar. Gasoil bi, président Macky Sall mi ngi ko fekk ci 500 nangam, andi ko ci 600 et quelque. Gaz mi ngi ko fekk ci 2000 et quelque, yóbbu ko ci 3000 nangam. Fer, Macky Sall mi ngi ko fekk ci 30 000, yóbbu ko ci 58 000. Ceeb mi ngi ko fekk ci 250, yóbbu ko ci 350. Babacar Samb, dund gi, faju moo gën a jafe ci réew mii ñu nekk laa wax. Boo demee ci suñu santé bi, nit ñi dañuy feebar, dañu am lu ñu fajoo. Boo demee ci suñu police, boo doon xool ger ñi ko dàq dund ci Sénégal mooy police ak gendarmerie. Auto police boo fekk mu monté ci Sénégal, te li ma la wax bu subaa dañ ko contrôler, boo ko ubbee fekk xaalis ci biir oto bu dul jeex. Babacar Samb, réew yi développé yëpp, benn homme de tenue, mu policier wala gendarmerie bu jël xaalis di ko def ci poosam amu fa. Kon bu ñu dee wax ger, Macky Sall li ñu foogoon ci moom en 2012 ba tax ñu fal ko, bi mu ñëwee dafa gën a yàqu. Babacar Samb, réew mi nit ñi am problème, dañu soxla nag président boo xamante ne si ne moom moo ñëw tracé waatal ñu, Babacar, suñu réew mi, tracé waatal ñu suñu dund gi, parce que tey am nañ suuf soo xam ne, Babacar, war nañu mën di bay di dunde. Ndax bu ñu demee tey Richard-Toll, ñu accompagner baykat yi ceeb ya fa nekk. Sénégal li muy dunde mën nañu ko ci wàllu ceeb, mën nañu ko bay. Baykat yi nga xamante ne si ne ñi ngi ci àll bi tey, Babacar Samb, di soxla semence, duñu leen jox jiwu bu baax. Babacar Samb, baykat bi day soxla engrais, du ko am. Babacar, ni may wax ak yow, engrais jaay dara ko gën a yomb ci réew mi. Mënoo jëlee engrais département de Mbacké yóbbu ko Kaffrine, parce que boo ko doon def dañ lay jox autorisation. Léegi-léeg da ngay gis baykat boo xam ne day bëgg a ñëw, du fi def sax 30 minutes, jënd engrais am dem. Léegi-léeg nga ñëw fi ñu la war a jox autorisation, doo fekk la ko fa war a defal. Da ngay dem ba da ngay am engrais fii ci biir dëkk bi te doo ko mën a yóbbu fële. Baykat yi amuñu benn accompagnement. Babacar, tracteur yi ñuy génn di ko jox, ay ministre lañ koy jox, te bu ñu leen ko joxee dañ koy jaayaat. Amul benn baykat booy dem fekk ko mu yor benn ministre wala accompagnement état. Diwlin gii nii ñuy wax, gerte gi tey ñu ngi bay 1 850 000 tonnes, te pourtant bu ñu demoon bay 4 millions, bu ñu demoon bay 4 millions, bay 5 millions, Babacar, li ñu bëgg ci wàllu diwlin yëpp mën nañu koy satisfaire suñu bopp. Mais tey jii baykat bi amul accompagnement bi war ba nga xam ne suuf si ñu am ci Sénégal, bu doonte ne 10 hectares la, 2 hectares yi la ñu bay, 8 yëpp dañ ko bàyyi noonu mu yàqu. Li ko waral mooy baykat bi amul benn accompagnement boo xam ne état bi def na ko ci moom. Mais Babacar, bu fekkee ndaw nga boo xamante ne si ne li la ñor mooy sa développement réew, nga am président boo xam ne Sénégal gépp dañoo amandoo woon ci moom yaakaar, parce que Macky Sall du Fallou Diop rek am ci moom déception, Sénégal ñoo am ci Macky Sall déception, parce que Sénégal gépp amoon ci moom yaakaar, parce que dafa judd après l'indépendance, jaar ci Ablaye Wade, jël fa ay nomination yu dul jeex, poste de responsabilité bu nekk ñu jox ko fa, ñu jàpp ne kat kii bu ñëwee mooy ki nga xam ne moo war a teg Sénégal ci yoon. Mais Macky Sall moo gën a yàq réew mi fi mu ne tey. Ñun nag kooku lan la ñuy xaar ci moom?
Kon ay TER ak ay BRT ak ay Diamniadio ak yooyu, kon da nga ko xeeb ba train bi ñëw bëgg démb ak yooyu, genre yooyu. Voilà.
Am nañ lu ko gën a priorité, Babacar Samb. Xeebuñu ko, mais bala nga ne naam da nga fay ne. Babacar, gis nga fii ñu nekk tey def émission bi, bu la sëg wér mayit woon wala tey nga démb ba léegi lekk ko, Babacar Samb, doo dikk. Gis nga Babacar, bala ngay wax dëkkuwaay, da ngay lekk, da ngay mën a lekk ba suur. Babacar Samb, boo bëggee faju nga dem faju. Tey nit ñi ñi ngi dee ci hôpital yi ngir ñàkk ay moyens. Babacar, doomi patron yi presque 80% yi deewuñu. Boo demee ci hôpital yi, ñi ngay dégg ñu ne faatu nañ. Yàlla xam ne ne ku oto mbëkkoon tey sa tànk damm, boo demee hôpital boo amul xaalis kenn du la faj. Sa tànk bu doon saxee bay daggee duñ la laal. Babacar, buñ la waree opérer, boo yor xaalis kenn du la faj. Nit ñaa ngi faatu ci biir Sénégal. Kon hôpital yi ñuy defar te nit ñi di faatu ngir problème mu faj, ban njariñ la? Barki démb Louga gii la fa jigéen faatu ngir négligation te dañ ko war a opérer. Kon Babacar Samb, ñun Louga boo leen doon yóbbul ab port tey wala nga leen di yóbbul ab train, ñoom li ñu lay wax mooy dañoo bëgg nga defal ñu suñu hôpital bi ba ku bëgg a faju faju, defaral ñu ko ba mu yomb. Léegi nag dund gi nga jàppale ñu parce que ku masaan am 5000 francs dund, tey boo joxee 10 000 francs parce que doo dund, ndax jigéen ñi am nañ problème mu ndugg mi. Boo xoolee Babacar, jën Macky Sall ci 300 la ko fekk kilo. Tey jii may wax ak yow 3500 la kilo jën bu baax di jar, te jën bu baax mënatoo koo gis ci réew mi parce que jox na autorisation tubaab bi ba seen jën yëpp ñu ngi koy jël di ko yóbbu. Nii may wax ak yow, kilo ndawal Macky Sall 300 la ko fekk, 400, 4000 francs, 4500 la kilo ndawal di jar. Babacar Samb, Macky Sall gi bëgg a rey nit ñi. Lii nag moo metti Madakaw, metti Galas Diop, ba tax nag ñu ne kii nag ñun dañ koo war a jële ci réew mi, parce que réew mi rek li ñu soxla mooy li ñuy jéggaane am nañ ko, ndax ñun am nañ jën. Babacar Samb, nañu bàyyi ak seen géej gi. Bu njëkk da nga daan gis xale boo xam ne day ñëw ci tefes gi, ñu jël ay jën may ko ko mu dem jaay ko wala mu lakkam. Léegi amatul jën wu ñu maye. Babacar Samb nag loolu la ñu soxlawaat mu dellu ci réew mi. Suñu am nañ àll bi tey ji, baykat yi ñu ngi fi, sàmm gi ñu ngi fi, mais sàmm gi amuñu accompagnement parce que seen jur gi amuñu sécurité, dañu koy sàcc te du mujj fenn. Tey kenn jàppalewu leen parce que amuñu benn accompagnement. Xoolal événement religieux yi fi am, bu doon tere da ngay wax ne sàmm bi kat kii yar ginaar wala kii yar xar wala kii yar nag da koy yar te du ko jaay. Mais Babacar Samb, Sénégal li ñuy yar ci nag donc xoolal ñun bu màggal Touba ñëwee, gis nga ku mel ne tey soxna Aïda Diallo mii, waa kër Cheikh Béthio Thioune, dañuy dem ba Mali, di dem ba Nasser di wuti ay nag. Mais Sénégal kay boo mat ay nag yi doy, duñ ko jéggaane fenn. Babacar Samb, tabaski day ñëw, dañu ubbi suñu frontières yi, bu nu buur frontières yi xar yi doy doom. Mais kon ñun am nañ ko. Léegi lan moo des? Mooy sàmm yi ñu fi nekk nañ leen accompagner te sécuriser seen liggéey bi. Bu ko defee bu boobaa ñu ne ko sàcc jur rey nit a ko gën a yomb ci réew ma.
Daa mel ni la ngay wax ni dara doxul si réew mi de.
Dara doxul ci réew, Babacar. Secteur boo dem, dama ne éducation boo demee ña ngay bëgg a dee, ndaw ñi parents d'élèves yaa ngi bëgg a dee parce que seen doomi njàng mi baaxul. Obligé nañ léegi privé, dañ daan wax ne ku xamul dara bu njëkk moo fa daan dem lañ daan wax. Léegi nag privé yi ñëpp jël nañ seen doom yóbbu école publique, jërëtu dara parce que njàng mi dem na. Boo demee santé, ñëpp nee nañ na fi jóg parce que réew mi ñu nekk fajoo fi gën a métti. Boo demee ci sport bi, ñi ngi bëgg a dee. Babacar, réew mi lan moo fa? Boo demee ci transport bi, réew mi secteur boo laal, boo demee élevage, éleveurs yi dañu am problème, amuñu accompagnement.
Tas nga sama yaakaar. Man yaakaar naa ne Sénégal royukaay la. Sénégal yaakaar naa ne ñoo ngi si rampe émergence. Yow kon tey daal Sénégal bi nga peinture moom dafa ñuul.
Non Babacar Samb, loolu koy war nga xam nga ko parce que yow yaa ngi lire actualité, journaliste yi nga xam nga li xew ci réew mi. Babacar, réew mi ñu nekk ku ne dox na amu ci responsabilité, maanaam dara waru la ci, maanaam day nit koo xamante ne si ne Sénégal ñoo ko tànnal seen bopp, suñu borom seetaan leen ci. Waaye nag mel na naw xal ci suñu loxo yii. Ñun nag bi ñu ñëw ci moom parce que ñun Macky Sall toog na ci réew mi pendant 5 ans, Babacar Samb, ñu doog a dikk. Te bi ñu dikk li ñu wax leer na, ñun ñëwuñu ngir Macky Sall, ñëwuñu ngir, dañoo ñëw ngir réew mi. Bi ñu dikkee ngir suñu département da gis nañ ne Babacar Samb amuñu benn usine boo xam ne président Macky Sall def na ko ci département de Mbacké nga mën a dem fekk fa benn ndaw muy liggéey, muy employé 100 personnes. Babacar Samb, amuñu géej, amuñu port, amuñu dara. Boo tëjee marché Ocass te taxawal transport bi, ndaw ñi bu ñu xëyee jamais. Amuñu benn accompagnement boo xam ne état def na ko ci ndaw yi département de Mbacké. Li ma la wax léegi ci sport, dégg nga ko. Waa kooku lan la ndaw yi département yi def ci moom? Ñun kay ñoo war a takk, Babacar Samb, sol suñu dàll. Macky Sall ñu xañ ko assemblée bii di ñëw le 31 juillet, xañ ko présidentielle 2024, te loolu Madakaw mi ngi ci.